Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Tey nag ñu indil leen téere bi nga xam ni mooy Risalatu Ibn Abi Zayd Alxayrawaani, muy téere bu am solo boo xam ni képp koo xam ni bëgg nga xam dara ci sa diine wala ci say faratay cër, war nga koo teewlu di ko topp saa su nekk. Di ko def nag muy Serigne Alioune Ndiaye, dëkk Touba. Serigne Alioune Ndiaye moo ko firi. Kon nag li ñu lay diggal rek mooy nga daal di dem wecceeku ji Risala te fas yéene koo topp ci fii seen télé Xassida Plus TV, fi ngeen koy amee. Jaa ngeen jëf.
Ar-Risaala mooy jàngale fiqhu imaamu Malik rahimahullahu taala. Borom téere bi moo ngi nu doon jàngal lu jëm ci wàllu ay détails yu aju ci wàllu njàpp. Defe naa jàngoon nañu ba agsi fi ngay raxase xar kanam. Noo ngi war a tàmbale ci summa yaxsilu yadahu lyumna thalathan aw ithnatayni yufiidu alayha almaa ba la ca sës. Kon bu raxasee xar kanam ba noppi, nee na summa yaxsilu, topp mu raxas, yadahul yumna, loxol ndeyjooram, salaasan, ñetti yoon, aw isnatayni, wala yaar wala ñaar. Nu mu koy raxase? Mu ne yufiidu, day sotti, day bëbbale, alayha, ca kaw loxo ba, almaa, ndox ma, wa yaxrukuha, mu koy ragg, bi yadihi, ak loxoom ba, al yusra, bu càmmoñ ba, wa yu xallilu, tamuy xalil, asaabia yadayhi, baaraami yaari yoxoom, baadaha, lenn ca baaraam ya, bi baadin, ak lenn, bi baadin, ca lenn la. Suma yaxsilul yusra, topp mu raxas càmmoñ ba, kazaaka, niki noonu, mooy ni ma raxasee ndeyjoor bi rek. Maanaam ginnaaw raxas xar kanam, li ci tege mooy raxas yaari yoxo ya ba ci conco ya. Suñ boroom subhaanahu wa taala ci alquran bam leerale na ngeen raxas seen xar kanam, daa wax wa aydiyakum ilal marafiqi, ak seeni loxo ba ci conco ya. Foofu nag li fi mat a bàyyi xel mooy ñu bari dañuy jàpp ne ndekam ba ñuy tàmbali njàpp ma raxasoon nañu ténk yi, mooy cati baaraam yeeg yu ci aju, duñ ko raxasaat. Ñoom bu ñuy raxas loxo ba ci conce, dañ koy tàmbale fi ñuy takk montar ba ci conco la. Loolu nag njuumte la. Maanaam booy raxas loxo ba ci conce ya, raxas ga nga njëkkoon na raxas sa loxo ba ngay toog a tàmbali jàpp, loolu sunna rek la woon, loolu bokkut ak moom. Fii baaraam yi, maanaam lii yëng, lii lemu ci loxo bi, mooy li ñu tuddee ténk, lépp da ci dugg, li tàmbalee ci cati baaraami loxo yi ba ca conc la, lépp ngay raxas. Ñu bari ne foofu dañ fiy juum, buñ ñëwee dañ naan rek comme raxasoo nañ loxo ba fi ngay takk montor, dañuy jàpp na nga war tàmbalee ci fi ngay takk montor ba ci conc. Te loxo bi, jëmmi loxo bi ci ba lii ngëpp, loolu da ciy bokk, da ciy duggaale, bu ñu duggul du baax. Moo tax sax nee na day raxas loxol ndeyjooram ñetti yoon wala ñaari yoon. Nga bàyyi xel ne jàpp raxas bu njëkk bi, bu fekkee matale na, daj na fépp rek, mooy farata. Ñaar ba ñaar, ñaar wala ñett ya, raxasu ñaareel ak mu ñetteel dañ koo sopp. Moo tax mu ne nga raxas loxo bi ñetti yoon wala bokk ñaari yoon, ndax moo gën a wóor. Noo koy raxas? Mu ne danga cay sotti ndox ma di ko bomb. Waaw, da ngay sotti loxo ndox ma di ko bomb. Ndegam loxo ndeyjoor ngay raxas, kon càmmooñ bi moo koy raxas. Neen na nga xalil baaraami loxo ya. Kon gis nga baaraam yi ci la bokk, bu fekkoon ne bokku ci kon du la sant nga di ko xalil. Loolu bokk na ci warigar yi. Su ko defee da ngay jël sa loxo bi dugal ko ci xarante baaraam yi, di ko bomb par benn, di ko bomb ba mat. Noonu yi nga raxasee ndeyjoor bi, nee na càmmoñ bi it noonu ko koy raxase, mooy sotti ci ndox mi di ko bomb ak sa loxo ndeyjoor te xalil baaraam yi, diggante ñaari baaraam yi nga bomb ko ba mu set. Wa yabluxu, dana jot, fiihima, ci ñoom ñaar, ñaari loxo yi, bil xasli, ca raxas ga, ilal mirfaqayni, ba ci ñaari conca ya. Yudxiluhuma, dana leen dugalaale, fii xaslihi, ci ak raxasam. Waxad qiila, waxees na ne, ilayhima, jëm na ca ñoom ñaar, ñaari conca ya, xaddul xasli, limitu raxas ba, mooy dayoob raxas ga. Falaysa bi waajibin, du aji war kon, idxaaluhuma, seenug dugal, fiihi, ca moom. Waaye wa idxaaluhuma, seenug dugalaale, maanaam dugalaale conca ya, fiihi, ca moom, axwatu, moo gën a léemtu, moo gën a wóor, li zawaali takallufi taxdiidi, ngir dindi coonab limité ka. Waaw, ngir dañal coonab limité ka, coonab dayal ga, coonab yemale ga, yemale ka la bëgg a wax.
Nee na booy raxas ñaar loxo ya da nga koy raxas ba ci conce yi, maanaam baatu ba ci conce la neen da nga koy ëmbaale. Waaw, daa am borom xam yoo xam ne dañu suñ borom ilal gi mu wax baatub ilaa, ilaa mooy yem ca, nga ne kon boo ñëwee ba ci conce yi rek foofa la yem, nga ne doo ko raxasaale, doo dugalaale jëmmi conce yi. Am ñu jàpp ne ilaa bi maanaa maa, maanaam da ngay dugalaale ñaari conce yi. Loolu nag mooy li wér ci yoonu Maalik. Booy raxas ñaari loxo yi ba ci conce da ngay ëmbaale conce yi, da ngay weesu conce yi lu tuuti yem ci. Naka noonu booy jàpp di raxas say tànk ba ca dojar ya da ngay ëmbaale dojar yi, da ngay ëmbaale dojar yi. Moo tax mu ne ilaa gi mooy da nga koy dugalaale. Am na nag ñu ne ilaa ñu ko firee ci alxaaya, nga xam ne da ngay raxas ba ci conce yi nga yem ci, waaye nag nga dugalaale ko daal moo gën a noppale te it moo gën a wóor, ndax nag jéem a limité ga naan naa ko yemale ci conce li sec ne lool coono la. Loo tax mu ne li zawaale takallufi tahdiidi, waaw, ngir dindi coonab limité gi nga naan naa ko ci yemale képp, waaye boo ko bëggee ëmbaale nag day yomb. Sum kon raxas na loxo ba noppi, raxas na ñaari loxo yi ba ci conc mu ñëw ci masaa. Mu ne summa yaqusu topp mu jël almaa ndox ma bi yadihil yumna ci loxol ndeyjooram, fa yufriquhu mu sotti ko ala batini yadihil yusra ci biir baaraam, ci biir loxob càmmooñ ba, mu sotti ko ci biir. Summa yamsaxu topp mu masaaxe bihimaa ci ñaari loxo ya ra'sahu boppam ba. Waaw, bu noppee ci raxas loxo nu muy def, nee na day as ndox ci loxol ndeyjooram sotti ko ci loxol càmmoñam, maanaam day tànq ndox ci loxol ndeyjooram séddale ko ñaari loxo yi léegi, maanaam daay tooyal ñaari loxo yi. Bopp nag kenn du ko raxas, dañ koy masaa, kon da ngay tooyal loxo yi. Nii mu ko waxee nag xëy na da ko waxee noonu rek, waaye ci gàttal daal da ngay tooyal sa ñaari loxo rek, da ngay tooyal sa ñaari loxo bañ tooy, nga masaaye ñaari loxo yi, nga masaaye ci bopp bi. Mu ne yebda u day tàmbali min muqaddamihi, waaw, ca lañu jiital ca bopp ba, min muqaddamihi ca lañu jiital, min awwali manabiti sha'ri ra'sihi ca njëlbeenul saxukaayu karawu boppam, ca njëlbeenul saxukaayu karaw boppam, maanaam fi karaw baaxoo saxe. Booy tàmbalee masaa bopp da ngay ñëw ba fi karaw gi tàmbalee saxe, nee na foofa ngay tàmbalee, foofa ngay tàmbalee. Day bañ ñenn ñi ni ñuy def nga xam ne dañuy jël seen loxo rek teg ko seen digg bopp bi rek tàmbalee di xëcc muy dem. Lii da ngay jël sa ñaari loxo yi, fekk yaa ngi leen mel lu leen xaw a ràbbale, nga teg ko fi sa karaw baaxoo saxe, léegi da ngay ñoddi nag mu jëm ca ginnaaw. Mu ne waqad qorana te fekk lënkale na atraafa asaabi yadayhi ti baaraami yaari loxoom, muy cati rek, cati baaraami ñaari loxoom, baadaha lennam bi baadin ci lenn, ala rasihi teg ko ca kaw bopp ba. Wa jaala ta mu def ibhamayhi ñaari baaraami déyem yi ala sudghayhi ci ñaari kaabaabam ya. Ma yadhabu topp dana deme, dana yóbbu rek bi yadayhi ci ñaari loxoom, maasixan muy mbir mu muy aji masaa, dana ko yóbbu ba fan ila tarafi sha'ri ra'sihi ba ci catu karawu boppam. Mimma yeli ci la sës xafa, mimma ca la yeli dana sës xafaafu doqam nga, ca la nga xam ne moo sës ca doqam nga. Summa yarudduhuma mu delloo leen ñoom ñaar, topp mu delloo ñaari loxo ya ilaa xaytu badaa ba fa mu tàmbalee woon. Waaw, ba fa mu tàmbalee woon. Buy masaa bopp, masaa bopp moom dana ko wax ci kanam léegi noo ko mën a defee rek, moom daal tooyal sa ñaar loxo, biiru ko sa karaw gi rek masaa, noo ko mën a defee rek baax na, na nga fexe ba na nga masaa rek, na nga tooyal karaw gi rek. Waaye nii mu ko waxee ni nag yoon wi moo gën, maanaam da ngay lënkale sa ñaari loxo, maanaam baaraami loxo yi da ngay mel lu leen xaw a róofale tuuti rek, daa koy teg fi sa karaw gi saxee. Nee na nga daal di jël sa ñaari baaraami dëy yi teg ko sa ñaari kaaba bi. Kaaba bi mooy ci wetu nopp bi, maanaam ci nopp bi, nopp bi ci kaw foofu am na lu mel am pax mu fi nekk. Nee na foofa ngay teg sa ñaari baaraami dëy yi. Su ko defee nag daal di ñoddi nag mu jëm ca ginnaaw. Bu demee ba àgg ca ginnaaw nga delloo si waat ko ba fi nga tàmbalee woon, ba fi nga tàmbalee woon. Nee na booy delloo si masaa bi nag, loolu la lay waaj a wax nii. Nee na waye aqusu dana jël ibhamayhi ñaari baaraami déyam, dégg nga, xalfa uznayhi ci ginnaaw ñaari noppam yi, daa sudghayhi ba ca ñaari kaabaabam yi. Waaw, maanaam booy delloo si masaa bopp, Sa ñaari baaraam yi yi da nga koy diiri ci sa ginnaaw nopp bi. Xam naa lu mel noonu nag moom jàkkaarloo woon ak nit ki man ko wax. Waaw, waaye booy delloo si masaa bopp, boo masaaxee ba ma àgg ca ndonga noonu, booy delloo si nee na sa ñaari baaraam yi yi da nga koy mel ne ku nga xaw a diri ci ginnaaw nopp bi. Waaw, nga xam ne da ngay jaar ci ñaari kaaba bi, mooy ñaari pax yi nga xam ne tey jii boo meloon lu xaw a nga wetu nopp yi ca kaw am na lu mel am pax mu fay nekk. Waaw, lii lépp nag day jàngale rek aw melo wu rafet, waaye nee na wa kayfa ma masaxa, nu mu mën a masaaxe rek ajza'ahu doy na ko, ida awaba ndem matale na ra'suhu boppam ba. Waaw, nee na moom daal masaa bopp daal wax dëgg da ngay tooy sa ñaari loxo masaa dem dellu si, noo ko mën a masaaye rek ba bopp karaw gi tooy doy na. Waaw, wala awalu nag, waaye yoon wu njëkk wii ma njëkk a jàngale melowoo ma ko waxee ahsanu moo gën a rafet. Loolu nag fi muy gën a jàpp ne mooy nga jàkkaaru nit ki mu wan la li mu bëgg a wax dëgg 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 dëgg. Waaw, jàpp nañ ne dina suñu borom dana ci def ak leer. Walaw adxala bu dugaloon yadayhi ñaari loxoom fil inaay ci ndab li. Waaw, loolu nag mooy bu fekkee ne ndab ngay jàppee, waaye bu dee satala neel bu tooyaloon ñaari loxoom rek. Summa rafa'ahuma topp mu yëkkati ñaari loxo yi mabluulatayni mbiru mu ñuy way tooy, ñoom ñaari loxo ñu tooy xépp. Wa masaxata mu masaaxee bihima ci ñaari loxo yi ra'soo boppam ba ajsahu mu doy, kon loolu doy na ko. Nee na bu fekkoon ne ndab lay jàppoo mu jël ñaari loxo yi xooj ko ci ndox mi ba loxo yi tooy mu ràcc masaa boppam bopp bi rek, neen loolu bu ko defee rek baax na. Kon lam la njëkk a jàngal naan bopp bi loxo bi fii nga koy teg, baaraay bi da nga koy teg ci kaaba bi, loolu anam bu rafet la rek. Jóge na ci masaa bopp mu ñëw ci masaa ay nopp. Nee na summa yufriqu topp mu sotti almaa ndox ma ala sabbabatayhi ci ñaari baaraam yi sànnikaay yi, muy baaraam bi tegu ci baaraamu déy bi, wa ibhamayhi ak ñaari baaraam yi déyam yi. Kon ñeent baaraam lay doon, baaraam ñaari baaraamu sànnikaay ak ñaari baaraam déy. Nee na da ciy sotti ndox. Wa in shaa ndeem soob na ko xamasa mu nuural zalika loolee di ñeenti baaraam yi filmaa yi ci ndox mi. Suma yamsaxu topp mu masaa uznayhi ñaari noppam, zaahirahuma seen bitti ñoom ñaar, wa baatinahuma ak seen biir. Waaw kay, nee na bu noppee nag buy masaa nopp bi, nee na bu ko neexee day dajale ñeenti baaraam, ñaari baaraam yi sànnikaay ak ñaari baaraam yi day daa ci sotti ndox ba mu tooy dem masaa ci nopp bi. Kon baaraam yi sànnikaay ñooy masaa biir gi, baaraam day moom ñaare mooy masaa bitti nopp bi. Nee na bu ko neexee bu fekkoon ne ndab lay jàpp mën naa jël ñaari loxo ñeenti baaraam yoon nuural ko ci ndox mi ba mu nuur rek ba mu tooy, mu doog ci masaaye ay noppam, biir gi ak bitti bi lay masaa. Jigéen nag nu muy masaaye, mu ne watam saxu dana masaa almaratu jigéen kama dakarna, ni ko ñu tuddee masaa góor rek, maanaam nii ñu la jàngale ne góor noonu la mën a masaaye, noonu lay masaaye, jigéen it noonu lay def. Ah, lu dul lii mu ci waaj a teg mooy watam saxu dana masaa moom jigéen ala dalaliha ci kaw ay léttam. Nag létt yu ñu yokk, mu dee létt yu ñu yokk du baax de, faaw day nekk létt yu cosaanu. Wala tam sax waaye du masaa alal wiqaayati ca muuraay ga. Waaw, jigéen tey ji bu muuroon mënta masaa ci kaw muuraay ga noonu. Wa tudxilu dana dugal yadayha ñaari loxoom moom jigéen taxti iqaasi sha'riha ci ron létti kawaram ga, fi rujuu'i yadayha ci delloog ci dellusig ñaari loxoom fil masxi ca masaaga. Maanaam lu bëgg wax, maanaam jigéen bu fekkoon de dafa léttu létt yoo xam ne karawu boppam la, bu fekkee jokk la duñ ko nangu, da koy dindi. Bu fekkee jigéen dafa létt létt yoo xam ne karawu boppam la, xam nga buy masaa buy dem day mel ne karaw gi day tëdd, maanaam létt yi day tëdd, nga xam ne kon la nekk ca ron létt gi moom masaagu ko. Léegi nag bu demee bay dellu si ñaari loxoom di dellu si masaa bopp, foofa la wax ne kon day jël ay baaraamam jaar la ko ci ron létt yi. Létt yi bu fekkee da nga koy masaa nii day tëdd, kon kawe gi nga masaa. Booy delloo si sab loxo nag, delloo si sab loxo léegi moom jigéen buy delloo si masaa bopp, nee na kon loxoom bi na ko jaarale ci ron létt yi. Waaw, na ko jaar nga xam ne kon fi létt yi saxe foofa lay masaa. Kon daal buy masaa kaw létt yi dana ko masaa, buy dellu si nag létt yi côté ba mu tëddee woon, su ko defee na ko jaaxaanal ak ron létt yi mu jaarale foofa loxoom rek. Waaw, noonu lay def. Kon jeexal na ci masaa bopp, Leeraloon na tamit masaa nopp, waaye daa leeralaale jigéen ni muy masaa rek, ndax jigéen ak góor bokkuñu karaw. Su ma yaxsilu topp mu raxas, mu ñëw ci raxas tànk. Rijlayhi yaari tànkam, nu mu koy raxase mu ne yasubbu nana sotti almaa ndox ma bi yadihi lyumna ci loxol ndeyjooram, ala rijlihil yumna ci kaw tànku ndeyjooram. Wa ya'rukuha mu koy ragg bi yadihi yusra ci loxol càmmoñam, qalilan qalilan ndànk-ndànk. Yu'ibuha dana ko matale bi saalika ca loolee salaasan ñett. Waaw, salaasan ñett. Wa in shaa ndéem neex na ko xallala mu xalil asaabiahu ay baaraamam fii zaalika ci loolee. Wa in taraka ndéem bàyyi na xalil ga nag fala xaraja, amul problème, fala xaraja kon amul bàkkaar. Waaye wa taxliilu xalil ga, xalil baaraami tànk yi, atyabu moo gën a dal li nafsi ñeel xel, moo gën a dal xel. Nafsi ñeel bakkan, waaye mooy xel rek. Bu noppee mu daal raxas ay tànkam. Nee na ni muy raxasa ay tànkam, noo raxasa say tànk rek moom baax na, waaye moom da lay jàngal ni ngay def. Neen da ngay jël sa loxol ndeyjoor ci ngay sottee ndox mi, ngay sotti sa tànku ndeyjoor. Su ko defee nag loxo càmmoñ bi moom mooy bomb. Maanaam tey ji bu fekkee satala nga yor ci misaal, satala gi yaa ngi koy yore sa loxol ndeyjoor di sotti sa tànku ndeyjoor. Su ko defee loxob càmmoñ bi nag nee na mooy raxas. Loolu nag leeral la nii, waaye daal noo ko mën a raxase rek baax na. Nee na ngay sotti ndànk ndànk nga raxas ko ba mat. Waaw, bu la neexee nga raxas ko ñetti yoon comme ni ñu baaxoo raxas cër yi, raxas benn, waaye li gën a jàppandi rek mooy nga raxas ko ba mu set rek, nga raxas ko ba mu set. Nee na baaraami tànk yi, xam nga bu fekkee ne booy jàpp, booy raxas loxo ba ci conc yi, baaraam ya moom mënoo koo ñàkk xalil, kooku warugar la. Waaye bu dee baaraami tànk yi nag dañoo sopp ku ko xalil, moom ni mu ko waxee nii dana bu la neexee mooy dañ koo sopp rek la bëgg a wax. Waaye boo bàyyi woon xalil baaraami tànk yi, nee na loolu dara néew ci, waaye nag nee na xalil gi daal moo gën. Booy raxas tànk yi nag am na yoo war a bàyyi xel, moo tax ma ne wayaaruku dana ragg xi bayhi ñaari tëstanam. Waaw, xaqi shay mooy tarafoo, dana ko wax ci kanam, ñaari tëstanam. Xam nga tëstan ñaare, rawatina bu dee góori njóobee ni nga xam ne seen tànk day xar, ñaar du neex a raxas. Boo sotti ndox mi rek boo xoolee day weex, nga xam ne kon raxasuñ ko, na nga ko bomb. Waaw, wa ya'ruku na ragg aqibayhi ñaari tëstanam yi, wa uqubayhi ak ñaari siisam yi. Siis mooy sa tànk bi ca ginnaaw, ci ginnaaw tëstan bi am na lu mel ak siddit bu jógee ci kaw wàcc ba saxee ci tëstan li. Waaw, foofu lay nekk. Nee na moom it ñaare day mën a bari ay ras-ras, moom it na nga ko bomb bu baax a baax a baax a baax. Bu ñu wax seeni tànk buñ ko bombul rek ñaare du set. Na ragg tamit wamaa ak lépp loo xam ne laa yakaadu du xaw yu daaxiluhu di ko dugg almaa u ndox mi. Lépp loo xam ne ok, wamaa lépp loo xam ne laa yakaadu du xaw yu daaxiluhu di ko dugg almaa u ndox mi bi suraatin ci lu gaaw, min jasaawatin ci nu ngi waxee sax ci ancaaw. Waaw, ancaaw mooy ay xeeti ras-ras. Ancaaw mooy maanaam léeg-léeg sa tànk bi xar-xar yi nekk ak ras-ras yeeg. Waaw, léeg-léeg gis koo xam ne ay tànkam maanaam ni muy mel, wax dëgg léeg-léeg boo ko raxasee ba noppi da nga gis ne am na ay weex-weex yu ci nekk. Waaw, min jasaawatin ci ancaaw aw shuquqin wala ay xar-xar, lépp loo xam ne ndox ma du yomb mu boo ko sottee ndox mi nii du gaaw, boo ko bombee te defoo ci yitte, lépp loo xam ne ndox ma kon du ci mën a dugg, loolu wax ne ko kon fal yu baalix na jotal bil arki ca ragg ga, maa sabbil maay ànd ak sotti ndox ma bee dihi ci loxoom. Waaw, nee na daal booy raxas say tànk, xar-xar yeeg ancaaw yeeg yooyu nga xam ne ras-ras yeeg yooyu di nekk ci tànk yi, ñaare léeg-léeg mën naa nekk ay ndoxum siti moo koy waral, wala léeg-léeg ñàkk a toppatoo say tànk nga xam ne du neex a raxas. Nee na kooku na nga ko jox yitte de, fal yu baalix bil arki. Waaw, jotal ragg ka, na nga sotti ndox mi di bomb bu baax a baax a baax de. Ndax kat jàpp sa tëstan ak yu mel noonu nga jàpp koo jox yitte ba tooyut, yonent bi daa am lu mu ci wax. Moo tax ma ne fa innahu naka la am ba am daal mooy jaa a dikk na al atharu hadis ba daan waylun mbugal lil aqaabi ñeel na borom tëstan yi mina naari ci sawara. Ñi nga xam dañuy sàggan raxas seen cat yi, Cati tëstan yi duñ ko raxas baax, ñu ne yonent bi daa am ko mu gisoon muy jàpp di ko kii, maanaam daal di raxas tëstan yi fekk tooyut, nga ne jox ko yitte, ne loolu mbugal mën na ca am ne mbugalum sawara. Nee na xadis ba wax na ko la musal. Waylun mbugal lil aqaabi ñeel boroom tëstan yi, mu ñi nga xam ne duñ jox yitte tëstan yi ba nga xam ne du tooy, mina naari ci sawara. Nga ne ko aqibu mooy lan? Lil aqaab, aqaab jamu la ci aqib. Mu ne wa aqibu shay'i, xaqibu dara nag tarafoo mooy catam rek. Buñ ne xaqibu shay'i mooy tarafoo, loolu moom dalay leeral baat bi luxatan rek. Waaw, buñ ne kon maanaam cati tànk ya loolu ñoom moom lañ daawul raxas, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ca loola. Kon dàpp de ko bàyyi xel. Waaw, moo wa aqibu shay'i, aqibu dara nag tarafuhu mooy catam, wa axiroo mooy mujjama rek. Waaw, mooy waylun lil aqaabi mooy mbugal ñeel na ñi nga xam ne duñ toppatoo seeni cat, te bu dee ca tànkee moom mooy tëstan ya. Su ma yafalu topp dana def bil yusra ci tànkub càmmoñ ba mithla zalika kem loolu. Comme tànk càmmoñ boo noppee nga raxase ko noonu, toppatoo siis yi, siis bi ak lu mel ne tëstan bi. Walaysa taxdiidu xasli a'daa'ihi, déet limité raxas cëram ya salaatan salaatan ñett ñett, loolu day déet bi amrin muy mbir moo xam ne laa yu si du doy duunahu lu dul moom. Walakinahu waaye moom aktharu ma mooy la gën jaabari ci la nga xam ne yufalu def na ko def. Wa man kaana ku nekk yuu'ibu di matal bi aqalla ci lu gën a néew min zalika ci loolu ajza'ahu doy na ko ida axkama ndeem xereñe na zalika loolee. Waaye walaysa kullu naasi dit képp ci nit ñi de fi ixkaami wala boog sawaa'un ñu di way yemoo fi ixkaami zalika ci xereña loolu. Da ngay njëkk a jël sawaa'un. Mu ne li nga dégg mu naan la de raxasal nangam ñetti yoon, raxasal nangam ñetti yoon, maanaam booy jàpp raxasal ñett ñett bi. Nee na ñett ñett bi boobu mooy wax de nekku ne loolu daa doon loo wax lu mënta ñàkk nit ku, waaw daa doon lu mënta ñàkk, waaye daal ñett mooy li gën a bari. Waaw, da ngay romb ñett di raxas ñeent mel na kuy jàng. Waaye ne koo xam ne mën ngaa jàpp benn benn ci misaal, njàpp mi mat matale, wala boog maa am sax ñaar, ndax yow xereñ nga nga xam ne ngay jàppoo, nee na loolu kooku su boobaa baax na. Waaw, su boobaa fekkee mën na ko xereñe, waaye day nee na day xereñe fexe ba jàpp def benn benn ba noppi fépp li war a set lépp set, ne loolu ñëpp mënuñu ko de. Moo tax la gën a wóor daal mooy dee def ñett ñett rek. Waqad xaala waxoon na rasulullah yonentu Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, dalay wax nag ngëneel li nekk ci jàpp, wala boog lenn ci ay ngëneelam. Yonent bi nee na man tawadda ku jàpp fa axsana mu rafetal alwudu a njàpp ma, summa rafaa topp mu yëkkati tarfahu gisam ba ila samaay jëm asamaan, fa xaala mu wax baa di ne ashhadu danaa seede de ne an laa ilaha amul benn buur bu yeyoo jaamu, jaamu ko bu yeyoo jaamu ci dëgg, jaamu koy jëriñ ñàkk gaa jaamu ko di lor, illallahu ndere Yàlla wahdahu moom dong, laa sharika déet jenn aji bokkaale lahu di ko ñeel. Wa ashhadu danaa seede ne anna Muhammadan na ko sayyidina Muhammad abduhu ab jaamam la rasula tey ndawam. Ne lu ku jàpp wax ko futihat ubbees lahu ñeel ko abwaabul jannati bunti àjjana. Samaniyatu ya di juróom-ñett, dafa ñëw ci abwaabu gi lay kiyal samaniyatu tupput aljanna. Yadxulu dana dugg min ay haa ci bu mu ci ñoom saa a neex na ko. Yonent bi nee na ku jàpp ba noppi njàpp mu rafet, waaw comme niñ ko jàngalee, mu daal di téen wax ba wax ashhadu an laa ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nee na ñu ubbil ko juróom-ñetti bunti àjjana yépp, su ko defee bu ko ci neex rek mu dugg, ni ko Sëñ Tuubaa jàngale woon ca tasawudu sixaar ba. Waaw, bu ko waxee dañ koy ubbi ca saasa wala dañuy xaar ba mu faatu ñu ubbil ko mu dugg, loolu moom wala kulli nañ ko ubbi rek moo ci am solo. Gis nga lu jàppandee jàppandi la. Waaw, lu jàppandee jàppandi la. Li nit ñi def nag buñ jàppee ba noppi jël ndox def ko seen baat di muucu, loolu moom kenn xamul lu mu doon, xamul lu ko ci. Waaye moom daal yonent bi lim jàngale mooy boo jàppee da mel ne ku téen xool asamaan, même boo fekkee da ngaa nekk sab terrasse wala foo xam ne gisoo asamaan ni nga téen rek, téen wax baat yi, loolu daal la jàngale. Waaye yiñ ciy yokk nag yëpp nag moom bokku ci. Wa qad istahabba sopp na baadul ulama yi lenn ci waroom xam-xam yi. Waaw, lenn ci waroom xam-xam yi.
Borom téere bi, borom salaat, nee na Ibnu Habib la. Waaw, nee na soo an yaqulu, muy wax bi isril wudu ci ginnaaw njàpp ne: allahumma, yow buur bi, ij'alni, Yàlla nag ma def, mina tawwaabiina, ma bokk ci tuubaa kon yi, muy ñi tuub lu bari, wa ja'alni, Yàlla nag ma def, minal mutatahhirina, ma bokk ci way laab ñi. Waaw, am na ñu ci yëpp waj'alni min ibadika salihin. Nee na loolu yenn ci borom xam ne nee nañ sopp nañu loolu. Waaw, loolu sopp nañu ko. Am na ñu ne xadis la, Yàlla xam. Wa yajib na war alayhi ci moo an yaamala, mu jëf, amalal wudu, jëfi njàpp mi, ixtisaaban, ngir sàkku tuyaaba, lillaahi, ñeel ngir Yàlla rek. Talaa kawe na limaa, ngir la nga xam ne amarohoo, digle na ko, bii ci moom njàpp mi. Waaw, wala boog ngir li Yàlla digle sellal gi. Nee na ki yow mi nga xam ne yaay jàpp, war nga booy jàpp njàpp mi nga jëf ko, nga jàpp ngir jëmmi suñ borom, ngir wut tuyaaba. Waaw, def ko ngir jëmmi Yàlla dong, ndax Yàlla kat moo ne: wa maa umiru illa li yabudu illa yabudu llaha muxlisina lahu diin. Wa maa umiru illa li yabudu llaha, mu digaluma leen lu dul ngeen jaamu Yàlla waaye sellal ko. Te njàpp jaamu Yàlla la. Moo tax kon nee na booy jàpp na nga ko sellal ngir jëmmi Yàlla, ndax Yàlla moo digle sellal gi. Wa yarju, muy yaakaar, taqabbulahu, ak nangoom, wa sawaabahu, ak yoolam ba, wa tatxiirahu, ak laabalam ga, mina dunubi, ci ay bàkkaar, bi ci njàpp mi. Yow bu muy jàpp, nee na ngay yaakaar na suñ borom dana la nangul njàpp mii ngay def, ndax jaamu Yàlla la ak julli ga cay tegu, yoolu ba ca nekk ak képp ku jàpp. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam li mu jàngale, nga xam ne kuy jàpp bàkkaaram day raxasaale bàkkaaram yi. Nee na bàkkaaram yi day génn ci aw yaramam di dem. Nee na ci fasol te yaakaar ko ci suñ borom laabal ko ci ay bàkkaar. Wa yusha, te muy yëgal, nafsahu, boppam wala am xelam wala bakkanam, ne anna zalika, naka loolee di njàpp bi, te ahu, ak waaj la, ak préparation la, wa tanazzuhun, te di ak set, wa tanazzuhun, te di ak set, li munaajaati rabbihi, ngir déyaaleeg boroomam, wala wuquufi, ak taxaw, bayna yadayhi, ci kanamam, li adaa'i faraidi, ngir jooxe ay faradaam, wala xuduuxi, ak toroxlu loxoo ñeel ko, bi rukuuxi, ci rukuu, wa sujuudi, ak sujuud. Fa yaamalu, muy def loolu, muy def njàpp mi ak julli gi, mu def ala yaqiinin, ci kaw ak wóolu, bi daalika, ci loole, wa taxafudin, ak wat fiihi, ci moom. Fa inna tamaama kulli amalin, ngir naka matuk jépp jëf, bi xusni niyati, mi ngi nekk ci rafetuk yéene, fii ca moom. Nee na ki nga xam ne mooy jàpp na yëgal boppam, maanaam na yëg bu baax ne njàpp mii muy def waaj la ngir dajeeg boroomam subhaanahu wa taala. Day setal boppam, laabal boppam ngir war a dem déeyaaleeg boroomam, taxaw ci kanamu suñu borom subhaanahu wa taala, fas yéene jëfe ndigalul suñu borom, di ko toroxlu, rukon yeeg sujjóor yeeg lépp. Tey li muy def mu am ci yaqiin ak sellal, wattu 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 ak wàññete di ci dugg, wala ak jax-jaxal, wala lu ci wërta bokk di ci bokk. Na sàmm bu baax, wattandiku loolu lépp, ndax nee njàpp mii ak yéene ju rafet ji loolu mënta ñàkk, ndax nee na jëf ju nekk yéene ji rek la suñ borom di xool. Jëf ju nekk lu mu rafet rafet, bu fekkee andut ak nii mu ko waxee, sellal ngir jëmmi Yàlla, xam ne njàpp mii waajaay la, waajtaay la ngir dajeeg suñu borom subhaanahu wa taala ci julli ga, rukon ya ak déeyaale ngay def ak moom. Neen loolu danga cee war a bàyyi. Kon daal bul yow miy jàpp, bul ñëw rek jàpp moom da ngay jàng ñëw rek daal di raxas comme njàpp yàgg nga koo def nga tàmm ko noonu. Kon di ko teewlu, di xam ne njàpp mi ngi ak jaamu Yàlla la, waajtaay la ngir dajeeg suñu borom, waaye dalay laabal ci ay bàkkaar. Booy raxas cër yi ni nga koy raxase ni muy sete noonu lay setale sa bàkkaar. Loolu lu mat a ay xel la. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Tey nag ñu indil leen téere bi nga xam ne mooy Risalatu Ibnu Abi Zayd Alxayrawaani, muy téere bu am solo boo xam ni képp koo xam ni bëgg nga xam dara ci sa diine wala ci say faratay cër, war nga koo teewlu di ko topp saa su nekk. Ki ko def nag muy Sëriñ Alioune Ndiaye, dëkk Touba. Sëriñ Alioune Ndiaye moo ko firi. Kon nag li ñu lay diggal rek mooy nga daal di dem wecceeku ji Risala te fas yéene koo topp ci fii seen télé Xassida Plus TV, fi ngeen koy amee. Jaa ngeen jëf.